Démarré na fi mu toll nii, waaw.
Waaw, ñëwaat nañ fii fekkaat fi Ama Gueye. Waaw, tey dafa defar calandre ba noppi te oto bi taxawut, loolu moo ma yéem. Xaaral ma laaj ko ba xam. Ama Gueye.
Waaw.
Tey da ngaa defar calandre te oto bi taxawul de.
Waaw, lii moom mooy maanaam dañoo moom mooy maanaam yokk sa loxo la, comme ni ko gars yi di waxatee, comme que lu baax li moom ñëpp ko bëgg.
Waaw.
Waaw, léegi dañuy waxaale bu jubóo rek ñu defal la, moo xam nag may gis ci internet bi wala da nga may gis en YouTube.
Waaw.
Waxaale bu jubóo rek.
Nga defal ko normal.
Te doo ñëw nga yore sa xaalis rek. Ma defaral dugal si horaire yi nga.
Pour bagage bi ci la, pour bagage bi.
Waaw, porte bagage ak calandre bi ak pare-choc bi.
Waaw.
Waaw, porte bagage bi ak calandre bi, pare-choc bi yëpp ci la bokk.
Yëpp ngay defaral.
Waxaale bu jubóo rek, après nga yónnee sa xaalis. Ma defaral la. Dugal si horaire bi.
Waaw, amu ku koy monté kon, ku koy monté?
Waaw, monté bi dana ko defal noo xam si maanaam yomb naa monté.
Waaw.
Noo xam si maanaam da yomb a monté. Moo tax ne boo dem taxaw fa di ko monté bi léegi nga fay ko sa deux wala sa trois mu monté la ko.
Da ngay dem ba teg suude des rek.
Waaw.
Waaw.
Yomb naa monté, loolu neexee tamit. Ba mu di nekk man maa dagg paas ñëw monté la ko.
Ah, kon gën a dinaa yomb.
Waaw. Ah, comme ni ma la koy waxee woon, sama gars yi, vous êtes dans la belle et bien dans la ville belle sainte de Touba, municipalité sopp Xaadimu Rasuul, en face mosquée Serigne Mamadane Diobé. Ni mu leen ko daan waxee, yéen a ko gisandoo. Tey jii ñu ñëw di la defaral saa nga teew fi ngay nekk, fi nga nekk rek, nga gis ñu en commentaire YouTube, wala nga gis ñu si ST bi, wala nga gis ñu en Facebook, nga wax li nga bëgg, ñu waxal ba juboo, ñu defaral la, ñëw dugal la si oral bi, nga mën see jot muy sa calandre pare-choc. Mi ngi nii, xam nga lii ko mën sa kanamu oto moom, macha Allah. Waaw, ñu naan la fii la nga ko mën a amee, la ville belle sainte de Touba nga ko mën a amee fii dëkk bu sell bi, mosquée Serigne Mamadane Ndiobé, en face route de Belel. Waaw, sama gaa yaa ngi noonu ngay gis, waaw.